Ndiogou, lii de mooy li nga xam ni moom la journal bi wax. Maa ngi koy wax Assane ni ko li mu gam-gamle, yow soo xalaatee amnistie bi ak condamnation Ousmane Sonko, yow da ngay laaj kon lu tax mu bëgg a wax ni la fa la génne Barth ensemble waru foon a bàyyi Sonko. Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Waaw, journal bi da ne kumba am ndey.
Kumba amul ndey.
Ak kumba amut ndey. Soit ça dépend ci angle bi mu nekk rek, parce que moom fii moom moo fi représenté yaayu ki muy faral.
Man.
Moom fii bu ñu xoolee journal bi, moom li mu bind. Ñun dañuy gis ne Sonko moom lañ fa moom la fa Noot moom moo fa noot Sonko.
Nappaaj.
Comprendre nga? Moom li mu wax nii.
Kan moo fa
Parce que li mu wax ni moom.
Journal bi.
Waaw.
Nga ne bu fekkee nekku.
Parce que dafa dugal Sonko foo xamante ni Nekku fa. Maanaam bu dee kumba am ndey ak kumba amul ndey, fii moom moo tippoo Bart, moom la àndal, Bart la faral, moo tax mu jaadee wax ne kumba am ndey ak kumba amul ndey. Léegi sénégalais yi la bëgg kii, mais moom dafa faral Bart. Fii moom Gisoo Gisoo ko li mu bind, parce que li mu bind moo tax far baaxut.
Journal day far. Journal bi bind.
Xam nga lii nag bu mënee jàll ci rédaction boo xamante ni bii am nañ kiiw ak yëpp, ñu mën a càmbar loo xam ne buñ génnee fii xale bu ndaw bi ci mbedd mi mën koo weddi. Xam nga journal boobu amatut crédibilité quoi. Xam nga loolu baaxut ci journal.
Vraiment.
Nga bind loo xamante ni bii tey te am mbind la moo xamante ni yow ci sa jëm bopp, lii mooy wane ni kon niveau amut ci ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo fa nekk di bind, parce que bu ñu amoon niveau dinañ bañ a yegg si fu suufe fii ñu yegg si, parce que ñoom war nañ xam ni ba ñuy def loi d'amnistie di ko indi, boobu fekkoon na ñu condamné Ousmane Sonko ba pare. Bañ ko condamné ba pare, ñoom ba ñuy ñëw la ñu wax mooy bu Adji Sarr bi bokku ci lañ doon wax. Loolu la maam, waaye lépp loo xamante bi jëm na ci wàllu politique li fi xewoon dindi nañ ko.
Waaye
Maanaam loolu dafa dellu ci li nga xam ni moom la ñuy wax. Dañ ko tënk ci noo xamante ni bii sax loi bi pour gën a mën a wane ni léegi Ousmane Sonko moom nekkatut ci benn problème. Noonu lañ tëggee seen loi ñoom.
Ba ci lañ ko delloo partem bu ko fàtte.
Delloo ko parteem, defal ko lépp. Te journal bi xam na loolu.
Waaye
Mais lu tax bind ko? Foofu la problème bi ne.
Mais est-ce que journaliste mooy bind lii? Est-ce que journaliste nga bind?
Non, journal yi ay journal tappale rek.
Non, est-ce que parce que man alaaj yow lii nga xam.
Waaw, xam Xam nañ ko, ñoom ñëpp xam Waaw, léegi lu tax nag léegi nag ñu war a mën a bind lii?
Journaliste xam na ko. Waaw, léegi lu
Xam nga tey jii maanaam ñii dañuy gën a jox nguur gi raison sax ci mu soppar ni presse yi, parce que presse yi boo xoolee lii ñuy liggéeyee, maanaam dañuy liggéey selon seen gis-gisu njiit ni muy doxee. Comprendre noonu la ñuy fonctionner quoi. Parce que ni ñuy fonctionner moo waral démb nga mën a teg fii Assane, tegal ko Serigne Saliou Gueye, mu dal ci kaw, daal di ne lii mu bind waru koo bind. Ah.
Ah, fàtte woon naa.
Tey nga tegal ko journal bu njëkk bi nga ko tegal, mu mën koo nappaaje ba noppi doxalee ni ay journalistes yu mel ne Assane rek ka fa ne.
Ah, tey so léegi laa tur bi ñëw.
Ñoom doo nga fa ne.
Mu ne li mu wax dëgg la.
Mu ne li mu wax lépp dëgg la, ne journaliste kenn mënu koo weddi parce que dafay xalaat bind.
Man xam nga fàtte woon naa si Saliou Gueye démb.
Xam-xamu journaliste et cetera, loolu yëpp mu wax ko, moo lay wën ne la bu Assane mii bokkut ca ñey bind.
Assane, est-ce que du bokkul ci ñuy bind?
ñu mel ni ñoom moo leen di former. En tout cas boo tax bu ñu nee Assane ñi ngi koy jàngale ci école yi.
Waaw.
Xam naa ni école bii ñii fa lañ génnee école Assane.
Waaw, ku mën a nappaaje sëñ Saliou Gueye démb.
Waaw.
Nappaaje beneen journaliste. Beneen ñëw nga ne noonu lii kii nag dëgg la.
Yaa nga taxaw fii naan journaliste yi balaa ñuy bind nañ ñëw ci man, ma wax leen ba pare. Ñii xam naa dañuy ñëw ci moom.
Dégg naa la.
Mu wax leen ba pare ñu soog a bind.
Non, non, maa ngi Non, dégg naa la léegi, dégg.
Waaw, parce que yàgg naa wax ne journaliste yi balaa
Journaliste moom wóoluma ci Assane. Bii wóoluma ci Assane.
Waaw, nga ñëw tey mu daal leen di ràccal. Donc li day wane rek ne xam nga journaliste yi am na loo xam ne buñ ko ñàkkee seeni moroom a tax.
Waaw.
Ñoo xamante ni bi dañuy ñëw wax loo xamante ni bi ci pénc mi, am sañ-sañu bind loo xamante ni bi ci pénc mi, gone gu ndaw mën na koo dindi teg ko fële. Parce que yëf yi dafa yàggut. Bërki dem boo njaay la ñun ñëpp fekke nañ ba nga xamante ni bi daan nañ Ousmane Sonko. Ah, daan ne daan nañ ko ba léegi mënatu la nekk candidat.
Waay.
Ñu dem ba ci biir ñuy dugal seen loi d'amnistie. Daan ne li tàmbalee 2021 ak léegi lépp lu ci laal politique effacé nañ ko, jox ko parteem, mu delluwaat mën a voté ak def lépp.
Comprendre nga bëgg a ñëw tey Barthélemy, mbirum Ndiaga Diouf.
Nga taqale dossier
nga bëgg a boole ñaar yi neen bii benn la. Xam nga loolu mooy tappale. Macky Sall falu fi ci diggante bi def 12 ans.
Wallaay.
Ah, nga daa dee ñëw, Macky Sall lijjantiwut problème bi, ah, bàyyi bay waaj a dem condamné ko, nga ne boobu ak bii ñooyam, bii ñu ne la li tàmbalee 2021 ba nëgëni, ah, bële di 2011, 2011 xaw ma 2012, loo boobu ba nëgëni, nga bëgg a yemale ñaar yoo xam nga loolu
Parce que doon naa laaj Modou sànq, defe naa mars Modou moo nekkoon amnistie bi mars. Waaw, léegi janvier nag la ñu génne Ousmane Sonko ci liste yi, lañ invalidé candidature. Voilà, janvier lañ invalidé candidature am, mars ñu def amnistie bi. Léegi xam kon lii raxas na lële. Léegi mu dem jëli ji dossier ci Abdoulaye Wade la commencé.
parce que moom Amnistie bi bu jiitu woon.
Waaw, bu doon amnistie Waaw, kon Ousmane
yëf yi. Bu boobaa Ousmane Sonko day nekk candidat. Loolu la war a xam.
Waaw, mu dem jëli dossier boo xam ne ca Abdoulaye Wade la commencé woon, mu ñëw boole leen. Day na war de. Assane nag nee na journaliste li ñu wax dëgg la.